Mu ne wasalli allahumma, yal na Yàlla dolli xéewal, ala jamiil anbiyaai, ci mbooleem ñi ñu solo, wal mursalina, ak ñi ñu yónni, wa ala alihi, ak seenu ñoñ, wa saxbihim, ak seeni àndandoo, ajmaina, mboole seen. Wa baadu, nee na ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonentam bi ak ay yonentam, ñaanal saxaabaam ya ak ay àndandoom. Fa haza, lii day, kitaabun, ab téere la, jalilun, buy aji màgg. Ixtataftuhu, wettee naa ko, min ximaaril muxtasari, mu tukkee ci meññetum muxtasar, al imaami, kadi imaam ba, xalilin, kadi xalil, fi mazhabi imaamil aimma, ci yoonu imaamu imaam yi, a'immati daari tanzil, mooy imaamu imaam yi te mu nekkoon daaru tanzil, mooy imaamu Malik. Imaamul aimma nag, li ci boroom xam-xam yi jublu, dañoo wax ni imaamu Malik moom la suñ boroom may mbooleem ñi nga xamante ni ñooy delluwaay bu ñuy wax maanaam ñeenti mazhab yi, moom kenn la ca ñooña, waaye ñi ca des ñépp, ñaar ñi jàngal na leen, kenn ki ab taalubeem jàngal ko. Sab taalube nag ku mu jàngal yow ab sëriñam nga, ndax jàngal na Abu Xanifa, ndax wax nan ni toog na ci moom di jël xadis. Wax nan ni sax imaamu Daaral Xutni am na benn téere boo xamante ni xadis ya nga xamante ni Abu Xanifa moom la jàngee ca Malik moom la fa dajale. Yaakaar naa Cheikh Abdul Ahad Saane sax ba mu koy wax dem na ba ni war naa ma 100 xadis ak 89, bu ñu juumut ci lim bi, waaye 100 ba mat na. Jëlee nañ ci imaam Ashhab tamit mu daal di wax ni moom de gis na Abu Xanifa toog ci kanamu imaamu Malik mel ni xale bu toog ci kanamu waajuram, ngir jox ko daraja, maanaam ngir màggal ko. Mu daal di wax ni waaye teewul nag imaamu Malik magi Abu Xanifa, magee na ko lu mat 12 at, magee ko 12 at, jiitu ko ci xam-xam, toog ci kanamam mel ni ku toog ci sa kanamu waajur. Loolu kon day wane ni day wane ak imaamam ci moom. Imaamu Shafii tamit jàngal na ko, taqoo na ak moom daanaka lu jege 20 at. Imaamu Shafii moo jàngal imaam Ahmad, wala jàngal na imaam Ahmad. Imaam Ahmad sax borom téere usul boobee ma nga doon wax naan man day imaam Ahmad doon na wax naan am ak xaas ci alxuraan day mënu leen woon a ràññatle laata imaamu Shafii ñëw Baxdaad jàngal ko ko. Nga xam ne imaamu Shafii ba mu ko jàngalee buntu ba am ak buntu xaas ci la dégg alxuraan dëgg dëgg dégg, ndax ku ko déggul sa dégg ci sa firi ci alxuraan du yomb. Imaam Ahmad wax na ni ba imaamu Shafii ñëwee de ci la xam buntu yooyu, xam num koy firee, nu mu leen di boole, ba xam atta yi nga xamante ni am la yi xaas la, bu leen làngalee man koo génne ca nam gën a yombee ci moom. Kon looloo tax ñu koy wax imaamul aimma, imaamu daaru tanzil tamit. Daaru tanzil mooy kër gi nga xamante ni fa la alxuraan doon wàcc, mooy madinatul munawwara. Mu ne ixtasartu, gàttañ lu naa, fii ci téere bi, ala arjaxil aqaawili, ci gën gaa lëngi wax ya, maanaam ci gën gaa dëgëri waxe, wax yi nga xamante ni dajale nañ ko ci mazhab bi, bu wuute amee la gën a dëgër, nee na ci la gàttañ lu, maanaam moom la andi ci téere bi. Mu baddilan, mooy aji wotte nag, mbir mu mooy aji wotte, xayril mu'tamadi, lañu sukkandiku wut, minhu, ci moom, bihi, ca téere boobee. Maanaam la nga xamante ni moom lañ gën a sukkandiku ca waxi imaamu Xalil, moom la andi, wuute kook la nga xamante ni sukkandiku wuñ ca. Ma taqyidi, ma ànd ak tënk la nga xamante ni atlaqahu, boyaloon na ko moom, nga xam ne wax joo xamante ni da koo andi rek boyal ko, andi ko boyal ko, moom mu tënk ko, nga xam ne jarul woon a boyal, moom mu tënk ko.
Wa diddihi ak safaan ba, mooy la nga xamante ni da waru ko woon a tënk, waru ko woon a tënk, moom mu tënk ko. Maanaam imaam Xalil la mu waroon a tënk ba pare boyal ko, moom da koo tënk. La nga xamante ni da ko waroon a boyal daal koy tënk, moom mu boyal ko. Lu mu ci jublu nag mooy li tasxiili, ngir yombal. Mu ne sammaytuhu, tuddee naa ko aqrabul masaaliki, gën gaa jegey soobuwaay, maanaam yoon yi gën a jege boo dee sàkku ay masala ci yoonu Malik, masala yi nga xamante ni moo la gën a jege, nga xam ne boo ca delloo da ngay xam ni lii wax ju dëgër la, mu andi ko teg. Boo ko bëggee rek kon jëlal ab téereem. Li mazhabil imaami Malik, ñeel yoonu imaamu Malik. Mu ne wa asalullah, maa ngi ñaan Yàlla, an yanfaa, ngir mu jariñ, bii ci moom téere bi. Mu ngi ñaan Yàlla mu def ci njariñ, mu barkeel ko, kama nafaa, comme ni mu jariñee, comme ni mu barkeelee, bi aslihi, ca cosaanam la muy Xalil. Innahu naka moom Yàlla, aliyun aji kawe la, xakimun aji xereñ la, raufun aji ñeewante la, rahimun aji yërëmel, aji ku mën a yërëm ay jaamam. Raufun rek seexa mu baalaxa la, rahim ku am yërmande la ci ay jaamam. Kon xam naa dafa mel ni muqaddima téere bi fii la yem, mën nañoo yemale dars bi ba beneen yoon insha allahu taala. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.